Kii xibaar bi itteel soppey Cheikh Ahmadou Rafa ñooy woote ziar bi ñuy yàgg di amal, di ko nag def bu nu màggalee ba sa ginnaaw suba sa, yemook samedi 19 di 20 fan si weeru safar si Touba Ndamatu. Xew-xew bi nag ñu ngi ko fas yéene tàmbali 10 heures si suba. Bokk na ci programme bi ziar bu ñuy amal, waaye nag fas yéene dajaloo, waxtaan, saafonte, soppey Cheikh Ahmadou Rafa yépp xamante, relation yi gën a taxaw. Bu nag tasee si kër Cheikh Ahmadou Rafa si Touba Ndamatu, dinañu amal bernde. Bokk na ci programme bi également waajal julli. Su ko defee sëriñ bi génn waxtaan ak mbooloo mi, ñu ñaanalante ba dëwën.
Nit ñi ñoo ñëw wuy si la, ñëw jël sa xam-xam bi nga xam ne moom nga doon jàngale. Kii ñëw nag nekk kenn ci ñoom, waaye tolloog jamono di wàcc ba tolloog fi jamono toll, muy dañ kumpa xew-xew yi. Bu xew-xew amee mu daal ci yee ñëpp ci ñi koy diglu, ay ndaw lañu ak i jigéen ak ñu jàngul. Ñett ñii nag, bu aalim buy wax ngir Yàlla kese nekk ci seen biir, fokk mu jur lu mel nii, fokk mu jur lu mel nii. At bi tey fees na dell ci li ma leen wax ci ñi nga xam ni kenn ku ci nekk am nga sab sëriñ faneen de. Ñii waa Daaru Muxti lañu, ñii waa Guy Mbind lañu, ñii waa Daaru Salaam lañu, ñii di ay Tijaan, ñii di ay Xaadir, ñenn ñi amuñu tarixa, waaye ñoom ñëpp kenn ku ci nekk day jokkoo ak yow di wax ni yow seen sëriñ bi wala seen wëlëre bi, di wax ci moom ay qualité xam-xam yoo xam ni te la ko ko may mooy jëfee njàngalem Cheikh Amadou Bamba. Kon bala noo guddal daal, di defe naa ni loolu la ñuy ubbee, soo ko jox suñu xarit bii nga xam ne moom lañ taxawal, nga xam ne moom it Yàlla da koo dimbali mu bokk ci borom xam-xam yi mën a wax ak jullit yëpp.
Bu ngeen bëggee ay renseignements si wàllu nu mel, ma ngeen woote jokkoo ak Serigne Modou Mbacke Touré si 77 575 75 62, Serigne Abo Tall 76 750 89 03, Mohamed Ndiaye 77 285 01 00, Serigne Modou Karalo 76 396 53 81.